Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca teenu Mame Cheikh jàpp Touba Boborel. Xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram fàcceel. Kuréelu daara yi nekk file ci biir département bu Mbàkke nag am bisub xasida bu ñuy waaj. Loolu yi nag waraloon démb ñu amaloon ab caravane bu ñu doon amal ci biir mbeddi Mbàkke yi. Loolee nag profité nañ ca ngir bejji seen i jafe-jafe. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey tax dinañ wax ci xibaar yi ca ñay yeewoo ca quartier bi la di Ndoyeen Extension Daaru Salaam jàpp Boborel. Ñoom itamit ñi nga xam ne ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkonteel. Loolu yi waraloon ñu amaloon ab janook taskatu xibaar yi. Nee nañu la leen jotal, la leen sonal daal mooy ñàkk kaaraange ga ñuy ràññee saa su ne. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Gannaaw rek ba ñu amee ay jafe-jafe yu metti ña yeewoo ca quartier Serigne Muxtada bi nekk file ci Touba ngir taataa yi. Loolee nag kuréel gi di Nooru Daara ni Touba ca kanam warlu nañ leen, dem nañ leen ngir jàppale leen fa ba seen taataa yañ doon jànkonteeg jafe-jafe yooyu yëpp saafara nañ ko. Muy lu ña fa yeewoo nag rafetlu nañ ko, rawatina ki la di délégué quartier bi di Serigne Cheikh Diop. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi, mbokk yi. Ba tey danañ dem ca Njaareem waxtaan ci lël buñ doon tëj, maanaam di PASPET, di ak kuréel gu day xeex lii di émigration clandestine, di mbëkk mi. Loolee nag ci ndimbalal Union européenne, démb nag lañ ko doon amal foofee nag ca Njaareem. Dinañ ci ñëw ak kilifa yi, kàddu yi yëkkati nañ ko fa. Ba tey ci xibaar yi, mbokk yi, dinañu wax ci lu jëm ci Assemblée nationale. Tey jii ci suba ñu fa doon amal li la di motion de censure, maanaam ak càkkutegu ñi la di yenn ci ay député dañ ko doon sàkku rek ngir daaneel gouvernement bi. Loolee nag mujjul yemb, ndax ci 100 député ak 65, 55 yooyu ñoo ko jot a voté. Dinañ ci ñëw ci ay leeral ci biir xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ fi fas yéene faram-fàcce ci ay xibaar. Nes kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam. Ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi la ñu koy doore. Kuréel gi ëmb kuréelu daayira yi nekk ci biir département bu Mbàkke, ñoom nag ñi ngi waaj ab bisu xasida bu ñu fas yéene amal ajjuma ji. Loolu yi nag waraloon démb ca ngoon nag ñu defub caravane di wër mbeddi Mbàkke yi ngir fésal boobi bis. Ba ñu ca paree nag bejj nañ lay seeni jafe-jafe ak la waral bis ba. Waaye boobi bis itam ñuy xam ne ni kii président d'honneur bi di Serigne Modou Kéemaan moom sëñ Cheikh Abdoulaye Mbàkke borom dër bi, ka yoroon seen kàddu di Serigne Moustapha Guissé, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Mu mel ne nag bu ñu gisee jéego yi ak dox bi, danañu laaj lu ko waral. Waaye mu mel ne nekk ci wàccaayu bisub xasida boo xam ne at mu jot dañ koy amal fii ci Mbàkke Bawal ngir di ko liggéeyal Serigne Touba. Waaye bisub xasida la ñu ko tuddee, waaye xam nañ ne lu ñu defal Serigne bi, alquran moo cay jiitu. Kon dañuy xëyee boole jàng alquran ak xasida ak bernde, lépp nag ñu jaamoo ko Yàlla, liggéeyal ko Serigne Touba ak sant ko ko ngir dimbali gim ñu dimbali ban bokk ci moom. Gannaaw loolu itam nag ñu xam ne mbooloo mi mbooloo la moo xam ne dañuy dox ci 12 weer yi. Weer wu ci nekk danañ tànn benn bis jagleel ko mel na mbokkum taalibe, daje këram ci takkusaan, jàng fa kaamil alquran ak ay limu xasida, ñaan soññante ci sunu islam ak suñu taalibe, ñaan ba beneen weer njox keneen. Suñu wéyee noonu nag ba at mi jeex, ci la ñuy daje fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall mi, def fi bisu xasida boo xam ne dañu koy yendoo jàng alquran ak xasida ba ngoon jot. Kon ñi ngi ciy soññ mbooloo mépp, waaye di ci soññ mbooleem ndaw ñi dëkk Mbàkke, xam ne Mbàkke day dëkk boo xam ne dëkkub tànneef la, ndax sëriñ bi moo ko tànn gane fi jamono. Kon dëkk la boo xam ne rawee na dëkk yépp gane ji fi sëriñ bi ganee jamono. Kon ndawi Mbàkke yi war nañ koo xam ba jubbanti seeni toogaay, jubbanti seeni doxin, ba jaar ci fi nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi. Ñu xam ne mbooloo mi ay góor lañu ak i jigéen.
Ni góor ñi doxe ci alxuraan ak xasida, jigéen ñi itam noonu la ñuy doxe ci alxuraan ak xasida. Bis bi nag gannaaw suba la, muy ajjuma, waaye ñu xam ne suba ci guddi itam am na guddi ajjuma gu ñuy amal goo xam ne dañ koy doore liggéey bi, ànd koog sunu jëwriñ ji nga xam ne waroon nañ koo tudd ci njëlbeen gi, muy Sëriñ Amsatu Mbàkke. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ndimbal bu baax a baax, ànd ak moom guddik ajjuma gi, bu ñu xëyee wéyal bisu xasida bi. Kon daal ñi ngi ciy woo mbooleem waa Mbàkke Bawol gépp ak li wër Mbàkke Bawol yëpp, di soññe itam ci mbooloo mi, ci képp ku dëkk ci Mbàkke ak biti Mbàkke, xam ne mbooloo la moo xam ne seen yitteeru dara lu mooy liggéeyal Serigne Touba ci toolub islam bi nga xam ne Serigne bi daraam génnul diine islam.
Ndax ren dañoo jël bis bi, jël thème bi jagleel ko ndaw ñi. Moo tax ren ñu bëgg gën koo yaatal, médiatiser ko, soññante ak suñu moroomi ndaw yi ci réew mi. Ndax dañoo toll ci réew moo xamante ni yëngu-yëngu yi bëri na, coow yi bëri na, kenn ku ne sa fita ngi tëf tëfi ngir ay loo xam ne mënoo comprendre. Te su boobaa ndaw ñi rek ñooy ñi nga xam ni ñooñu la ñu fas yéene utiliser. Te bëraa na kuy utiliser ndaw ñi, intérêt yi boppam la koy defee. Ndaw li war a xam moom boppam, xam moom lim yor lan la, xam ni moom dafa war a nekk koo xam ni day jariñ réewam, waaye wut la bokk ci ñuy yàq réewam. Te jariñ sa réew mi ngi tàmbalee ci tegu ci dëgg, ànd ak dëgg, far ak dëgg, bañ a parparloo. Loolu moo tax ñu jël thème ren bi jagleel ko ndaw ñi, ndax boo xoolee mbooloo mi 95% yëpp ay ndaw lañ, ñi ci ëpp ay ndaw lañ, di ay góor ak ay jigéen. Kon ñooñu mel na ni bu ñu taxawee pour wax ak seen moroomi ndaw, su boobaa dinañ leen mën a dégg. Beneen bi ki dool di ko itam ñuy lancé appel gouvernement bi, surtout ministre de la culture, ñu bàyyi xel ci ni culture yemul ci tëgg ak fecc rek. Ñi yëngu ci yeneen lu jëm ci wàllu diine sax dañuy def loo xam ne culture la intéresse. Par exemple tey journée xasida lañ woote, mais journée bi dañ ciy wane xam-xam, parce que am na exposé bu ñu war a def boo xamante ni Mbàkke la ñuy delloo si waat, cosaani Mbàkke, lan mooy Mbàkke, nan la Mbàkke sosoo, nan la Mbàkke di doxee. Loolu xam-xam la boo xamante ni ku ne soxla woon na ko. Te dafay mel ni suñu demee ci zahir si ak yeneen yëngu-yëngu yi, day mel ni ñi ñu jiite foofu lañ gën a bàyyi xel, foofu lañ gën a mën a def seen alal, foofu lañ gën a mën a def seen jot. Te bu am réew doxewul noonu. Te jeunesse bii ñu gis nii tey suñu ginnaaw ak ñi ci bokk te teewuñu fi, ay jeunes lañ yoo xam ni bu ñëpp meloon ni ñoom, Sénégal jëm kanam. Ndax li tax ma wax loolu mooy bañ waree jàng, jàng nañ, ay sëriñ daaraa ngi fi, ay imaam am na fi, ay intellectuel am na fi, ay ñoo ñu diplômé ñi ngi fi. Ñoo ñëpp tey boole seen xalaat ak seen xam-xam ak seen i wërsëg di waxtaan lan mooy jëme seenum réew kanam, lan mooy jëme suñu diine kanam, waaye jaare ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, jaare ko ci xasida yi. Ndax mbir boo ko dee def te amoo wéeruwaay, day mel ni gàllankoor da ca yomb. Suñu wéeruwaay nag, suñu président d'honneur mbooloo mi di Xadaaqul Fadaayil mooy Serigne Modou Kéemaan Mbàkke. Waaye ñu bàyyi xel itam ni ñi nga xam ne dañoo jiite ay ndaw, muy ci dëkk bi ak feneen fu dëkk bi, muy conseil communal de la jeunesse. Soo demee tey ci wëral Sénégal yëpp, néew na nga dem ci benn bureau conseil communal de la jeunesse fekk fa benn jeune ñun la kii alxuraan la jàng wala kii arabe la jàng. Dañoo dem ba yaakaar ni jeune bi jàng alxuraan wala jeune bi jàng diineem, jeune boobu amul xalaat. Déedéet, xalaat ak xam-xam ajuwul ci ab langue. Xalaat ak xam-xam bopp la, xalaat ak xam-xam gëstu la, xalaat ak xam-xam bàyyi mag ñi xel la. Nañ xam ni kon gone yi nga xam ni Yàlla leen xiir ci ñu sóobu aw yoon, mel ni boo leen gisee ñu mel ni ñoo seen moroomi jeunes yi dañoo wuute, wuute wuñu. Xëy na nag kenn ku nekk ak na ngay habillé woo.
Ñooñu di fédération des daahira bu département bu Mbacké. Loolee nag ñu ko doon yëkkati ba ñu paree ca seen caravane ba. Ke ngeen njëkkoon a dégg nag mooy Moustapha Guissé, mooy porte parole ba. Keneen kii nag mooy Daouda Dieye, mooy chargé com bi. Ñoo doon fa doon yëkkati ay kàddu. Mbokk, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ginnaaw Mbacké, dañuy daal di jàll nag ca Ndoyeen Extension, Touba Darou Salaam ak Bobareel. Ñoom nag askan wa ñi ngi yëglu la ñu xam ne rek mooy ay jafe-jafe la ñuy jànkoonteel. Loolu nag waral ñu xaatim ab pétition bu 154 nga ca jébbal ko préfet. Li ñu bëgg rek nee na ñu jàppale leen ca seen koñ boobee, ndax kat ñàkk kaaraange moom doy na waar. Leneen lu ñu xam ne tak nee na ñu faaw rek ñu déjjanti seeni marché booba fa nekk te defuñu ca, waxuñu ca, ndax wëyu ya ca la ñuy làqatu. Sëriñ Mamor Dieng di ko yor seen kàddu, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Mamor Dieng lañ may wax, di porte parole kuréel gi nga xam ni moo judd fii ci gox bi, di xeex lépp loo xam ni ñaawteef la ak musiba ak lu bon luñ nemmeeku ci gox bi. Ci loolu nag ñun population bi yëpp, ñun askan wi di ñetti gox yi nga xam ni ñoo nekk fii di Ndoyeen Extension bi bokk Mbàkke, Touba Darou Salaam ak Bobareel mi nga xam ne Touba la bokk, nga xam ne mbedd mi ñu taxaw moo ñu séparé, ñu boole suñuy doole, boole suñuy force pour jëlee fi ñaawteef yooyu. Ndax dañoo remarqué fan yi passé ay sàcc ci dëkk bi, ay tentative d'agression, tentative de vol, parce que am na ci koo xam ne bu du woon ak xale yi ñoo ci yem, dañ koy violé fii ci marché bi. Barki Dembo Ndiaye dugg nañ ci suñ benn kër copain, bokk na ci xeex bi, sàcc fa cinq téléphones.
Bari na ñu ñuy sàcc tamit ci dëkk bi, ak it ñoo xam ne dañuy ubbi jigéen ñi nga xam ne seen borom kër yi nekkuñu fi. Loolu yëpp nag li ko indi mooy dafa am ay bandi, ay wuyu yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di installé wu partout. Ñu ëpp ci ñoom fii si marché bi la ñuy yendu jour et nuit. Loolu nag ñun mëntuñ koo muñ, ñun population bi. Day jeex, waaw, day jeex.
Dafa war a jeex kay.
Waaw, loolu moom day jeex, mëntuñ koo muñ. Lenn moo mën a nekk mooy autorité nga xam ne ñoom lañ fi teg, bind nañ leen benn pétition signée par plusieurs personnes, déposé nañ ko jox ko préfet. Préfet bi bindal nañu accusé de réception. Donc li si des mooy ñoom la ñuy déglu, ñoom autorités yi. Préfet xamal nañu aussi dina ko jàllale fu mu ko war a jàllale, luñ ci war a def ñoom dinañ ko def. Ñu ngi toog nag di leen déglu. Ñun nag dootuñu seetaan kenn di jóge sa kër bàyyi sa ndey ak sa baay si jàmm, nga ñëw fii ñun dañuy xañ jàmm ak salaam. Ba suñ bakkan lañ ciy rek. Ñoom nañ ko fi jëlee wala ñun ñu xool neneen nu ñu def. Xeexuñ nag, xuloowuñ, dañuy jaar ci yoon. Jaar ci yoon weesuwul bind pétition, signé ko par la population, déposé ko fañ ko déposé, woo presse bi, jéebaane li nga xam ne moo ñu naqari ak li nga xam ne bëgg nañu def ko. Li ñu bëgg nag si wax mooy autorités yi installé ñu fii. Li si jiitu mooy place yi nga xam ne dafa nekk occupé mbedd yi neexul, waaye nag dañ ko war a jëlee. Bu ko defee ñu wutaleen fu ñu ne foo xam ne mooy gën fii ñu nekk, mbedd mi ñu defar ko place publique boo xam ne ñun askan wi dañ koy jariñoo. Bu ko defee li ñuy xeex dina fi gaaw jóge fi. Bi si des mooy ñu demande leen tamit ñu installé une brigade de gendarmerie nu mu gën a gaawee, ndax dëkk bi plus de 15 000 âmes ñoo fi yeewoo, ndax ñetti gox yii ma la tuddee benn bu si nekk ëpp na 5000 kër. Kon buñ ko boolee kër gu ne juróomi rek day ëpp 15 000 personnes. Kon nag nekkul dëkk boo xam ni dañuy boordu ci benn police bu nekk Mbacké wala bu nekk Touba. Nañu installé brigade de gendarmerie nu mu gën a gaawee, ñu xeex li nga xam ne moo nekk si dëkk bi. Ñu ngi toog nag di déglu autorités yi. Ginnaaw bi ñu déposé li war a déposé, ñu ngi toog suñu kër di déglu. Waaye nag dinañ dox veiller suñu koñ. Képp kuñ fi gis ngay def nag su noonu wala ngay sàcc, dinañ la jàpp jébbal la ci yoon. Lu ci war dinañ ko def, incha allahu rabbi.
Mamor Dieng moo yor kàddu yi waa Ndoyeen Extension Touba Darou Salam ak Bobareel. Bu ñu jógee ca yooyee gox nag dañuy daal di barastiku nag dem ñëw ci quartier Serigne Mouxtada bi nekk file ci Touba. Ginnaaw nag ay jafe-jafe yu méttee méttee yu ñu doon jànkonteel, rawati nag mbënn mi ba ñu doon yëglu googi nag mel na ni duggul ci nopp ku tëx, ndax ñi la di waa Nooru Daare ni Touba ca kanam nag dem nañu fa jàppale leen ca seen taataa yooyu ak jafe-jafe ya ñu doon dund. Lu ni mel nag ñoom ñi rafetlu nañ ko lool nag te sant nañ kuréel gi. Loolu yi nag waraloon ki la di Serigne Cheikh Amar ak Cheikh Bey soloon seenu dàll dem nemmeeku leen. Ba ñu demee nag ña fa dëkkee nag rafetlu nañ ko lool, muy chef de quartier ba muy ña fa yeewoo, ñoom ñëpp nee nañu lii lu ñu rafetlu la te lii ñëw na ci waxtoom. Ñenn ca ñoom seeni ay kàddu ca quartier Serigne Mouxtada ba ca Touba, ñu àndandoo teewlu leen.
Ñuy sant bu baax a baax a baax nag Touba ca kanam, ndax fii ni meloon ak ni mel tey ji ku ko gis xam ne yitte dëgg lañ ci def. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jiital ci cant gi nag sëñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fallou Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéram. Ndax nii ñu defal quartier bi, ndox mi ni mu meloon gis nga ko, din nañ ko ba mu jeex. Fii ma taxaw nii taxaw di wax, bi ma fi taxaw aw yet laa yor pour mën a taxaw ci ndox mi. Tey ji gis ngeen niñ ko defee, din nañ ndox mi ba mu jeex, ñu sotti fi garaawaay, maasale ko ba mu maase nii. Te seen yéene mooy bu soobee Yàlla lii dootu leen dalati. Ñu ñaan nag suñu borom mu kàttan na leen, dimbale leen ci ba loolu dootu amati. Di leen gërëm bu baax daal, di soññ nag ñi nga xam ne mooy bokki taalibe yëpp, ñu dee leen soññ ci Touba ca kanam. Lépp luñ ci man ñu di ko def, ndax lii ñu ñu defal mënaluñ ko suñ bopp. Te ku ne xam ne ne 200 yi ñuy joxe, buñ dajale woon 200 koñ bi yi ñu fi joxe lépp, mënta jënd essence bi sax, waxantuma laak nag di fay employé. Kon nag loolu nañ ci ñëpp jàpp. Maa ngi soññ daal ñëpp ñëpp ñëpp, képp koo xam ne dëkk nga ci quartier Cheikh Mouhamadou Mourtada bi, ak képp koo xam ne ab taalibe nga, ñu taxaw ci Touba ci kanam. Ndax kat wax dëgg Yàlla ñoo ñuy wallu de, ñooñ de ñoo ñuy wallu moom wax dëgg Yàlla, ndax lii ñu ñu defal nii de mënaluñ ko sa bopp, keneen li defaluñu ko, ñoom dong ñoo ñu ko defal. Santaat bu baax a baax personnel bi nga xam ne ñoo yoroon machine yi di defar lii. Am nañ ceegi yéene yoo xam ne ak loo leen bëgg a defal ñu ne la sëñ bi defal nañu ko. Loolu sedd na xol lool wax dëgg Yàlla, ndax am nañ ci yéene joo xam ne daal kenn mosu koo gis daal wax dëgg Yàlla, muy ñi nga xam ne ñoo yoroon machine yi, ñu yor garadeet, ñu yor benn yi, ñooy soobu ci ndox mi dugg, surtout ñu yoroon pompe yi, ñoom ñu yoroon pompe, ñoom sonn nañ lool. Ñu ngi leen di gërëm daal, di leen sant, di leen ñaanal ngërëmul Serigne Touba. Ngërëmul Serigne Touba rek la ñuy sàkku, yal na leen ko Yàlla defal, daraja Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Yàgg ndox mi yàgg na fi lool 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 lool. Waa Touba ca kanam daal dañu leen bàyyi Yàlla rek, li ñu defal daal moom kenn defaluñu ko, loolu moom nañ ko seere wax dëgg. Te lii Cheikh wax rek, seen yéene sax ëpp na lii, ndax am nañ ab projet boo xam ne bi sax dañu bëgg a monter machine fii nga xam ne day Évacuer ndox mi. Kii mooy ñetteel inondation, ñetteel, trois inondation successives. Bu bâtiment yi dëgërutoon ba tey daanu ni. Ñetteel inondation, suñu bagage yëpp yàqu na. Man sama oto daaw Mercedes fii la yàqoo, dama ko jaay ferraille ak meuble yeeg matériel bi daal moom lu yàqu kenn mënu ko xayma. Waaw, waa Touba Ca Kanam wax dëgg moom ñu ngi leen sant rek, mais waxuma dara sax, mais bi ñu évacué ndox mi, mbedd yi ni ñu ko dressé rek ak yéen ji ñu ci am moom doy na. Xëy na daal yaakaar nañ ne lii moom dootuñu daal. Ñoom daal mooy seen yéene, seen yéene noonu daal yal na ko Yàlla yeggale rek, yal na leen Sëñ Touba fayal boppam.
Li fi xewoon jërul nettaliwaat ndax ñun ñëpp filmé woon nañ ko am ko. Biñ ko defee nag ñu bëri comme que ñun buñ nekkee ci problème dañuy wax, bu ñu nit defalalee it leneen solution dañ koy wax. Ginnaaw loolu lépp waa Touba ca Kanam lañ fi gis ñu ñëw fii manque ndox mi, ndax seen jafe-jafe moo nekkoon ne nu ñuy bënnee tali bi ba jaarale fi raakool yi, jéggi ñaari vent yi. Ginnaaw buñ fi nekkee di ko dox ñoom, di ko dox ñoom ba defar ko, ci lañ ñëw def fii raakool fii de ndox mi fi nekkoon, defaraat ko ba mel nii tey, bañ ku ne mbedd mu nekk mën faa jaar di jàll. Avant loolu nag ci biir kër lañ doon jaar di jàll, mais grâce ñoom ñoo def lii lépp ba nii nga ko gisee nii fii ba tëli ba ni mu yombee ñëw léegi, ñoo defar loolu lépp. Ñu leen ciy sant nag, di leen ci gërëm. Waaw, ndax biñ ko defee rek lañ ko wax, moo tax ñu leen di sant di leen gërëm bu baax, amuñ seen fay, di ñaan suñu borom yokku leen, ndax yokk ñëpp, ndax ñun ñii ñëpp ñooy waa Touba ca Kanam. Touba ca Kanam ay njiit la am, waaye amul kenn koo xam ne nii de moo jiite lépp. Ñii dañ ciy def, ñii def ci, ñii def ci. Bu ñuy sant nag mooy njiit yi am xalaat boobu ba def ko la ñuy sant, waaye ku ci nekk yaay sa Touba ca Kanamu bopp. Ak murid yi joxe seen ñaq, ñooñu ñëpp ñooy Touba ca Kanam. Ñu leen ciy sant nag, di ñaan ñëpp ñu gën a joxe.
Ngeen doon teewlu ñooñu kon ngeen doon teewlu di askan way yeewoo foofee ca quartier Serigne Mouxtada ba ca Touba. Mbokk yi, yéen a ngi woy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 2 waxtu ci bëccëg fegg na 48 minute ca Camp de Gare ak Kër Wele di ay gox yu ne ca Njaareem. Ñu wéyandi ci xibaar yi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Ca Njaareem googee la ñu naan coow dem wax ci tëjte gi ñu doon amal jëmale ko ci projet bi di PASPET, di projet bu nguurug Sénégal moo ko taxawal jaare ko ci Union européenne nag, waaye itam ci ndimbalul waa Italie ngir jàppale ay ndaw ngir ñu liggéey. Lu toll ni nag 60 ndaw nag fas yéene leen a jël ngir leen tàggat ngir rek saa suñu paree rek ñu wutal leen liggéey. Démb nag lañ doon amal cérémonie bañ doon tëj foofee ca Njaareem ci teewaay ay kilifa yu takko takko, ñi la di waa ministère bi ñu dénk wàllu tàggatu bi ak ministère bi ñu dénk wàllu ndaw ñi. Ki la nag di Samba Lawbe Mbaye di directeur ARD, moom yëkkati na fa ay kàddu yi xam ne li la daal lu baax la te dinañ def seen kemtulaay kattan rek ba jàppale mboolem ndaw bu jël nañ ko ci muy def stage. Samba Lawbe Mbaye di directeur ARD bu Diourbel, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Doon tëj benn programme bi nga xamante ni ñu ngi ko doon doxal fan yii yëpp, ñu tuddee ko PASPET. PASPET ne benn programme la bu nu coopération italienne xam ne moo si jàpp à travers organisation bu naan AICS ak Union européenne. Véritablement ñoo si jàpp ba ñu mën a jël ay xale yi nga xamante ne pare nañu seen njàng, am seen diplôme, ñu dugal leen si entreprise yi pour ñu am fa ay stage. Stage nag bokkul ak liggéey, parce que stage d'incubation lañ ko tuddee, mooy xale bi pare na jàngam, mais faaw ñu dugal ko si entreprise bi pour mu mën a xam lan mooy monde professionnel. Donc loolu lañ doon tëj tey. Donc si njeexital rek mën nañu wax ni fii si région de Diourbel jël nañ fi lu toll si presque 60 xale yi nga xamante ni si 2 at yi yëpp liggéey nañu ak lu toll si 80 entreprise. Programme bi nag jeex na tey. Donc xale yi naam xëy na convention bi leen lié woon ak entreprise bi jeex na, waaye ñuy xool naka lañ koy continuité te enfin te continuité boobu dañu xalaat ni état Sénégal, nguuru Sénégal bi nga xamante ni jël na emploi, employabilité ak chômage des jeunes def ko priorité. Bu ngeen dégloo bu baax discours président Macky Sall, yaakaar naa priorité mi yëpp mooy xale yi am xëy. Loolu si kaw loolu la taxawal convention nationale état employeur. Ñu invité ñaari ministères yëpp, ministère de la jeunesse ak ministère de la formation professionnelle yëpp, ñu ñëw tey pour ñu mën a waxtaan ak entreprise yi pour xool yan entreprise yi naka la ñuy amee information boobu ak tamit naka la ñuy signer convention boobu avec les entreprises pour que xale yi mën a continuer liggéey si entreprise Yi nga xamante ni foofu la nekkoon.
Samba Lawbe Mbaye mooy directeur ARD bu Diourbel. Kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati. Keneen ku fa teewoon nag di madame Dieng Khady Mbodj, moom mooy coordonnatrice Convention nationale état employeur. Moo nag yëkkati na fa ay kàddu di xam ne li la daal njariñ la, te itam dina jàppale xale yi ngir ñu amum xëy. Leneen lu mu xam ne tam nee nañ danañ def seen kemtulaay kàttan ba baral lu ni mel ba gone yi mën caa amub liggéey. Waaye tamit di xam ne képp ku ñu gis ne rek amal nga leen njariñ, dinañ fexe ba ñu jër la, amal la ab CDD, muy contrat durée déterminée boo xam ne 2 at lay doon. Madame Dieng Khady Mbodj, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Waaw, ñi ngi fii tey jii pour waxtaane benn dispositif bu état teg bu tudd Convention nationale état employeur privé. Donc convention boobu dafay permettre booster recrutement yi des jeunes. Maintenant, comme projet PASPED bi dafa jeex après bi mu defee ay jéego ba pare ci stage yi, jëloon ay xale dugal leen ci entreprise yi ñu def ay stage. Léegi nag ñu ne xale yooyu, pour bañ a ñu delluwaat ci marché bi, ndax perte la, def nañ ci ay fonds yu bëri, loolu perte la. Comme état dafa am ay dispositifs yoo xam ne teg na ko ba pare, nañu jël suñu ay boole suñu doole yépp. Su ko defee xale yooyu ñu mën leen à travers kii bi, convention bi, ñu defal leen ay CDD yoo xam ne 2 ans lay doon, ñu renouveler leen ko. Donc 4 at yoo xam ne dinañ am possibilité bu ci ne ñu am ay CDD. Bu ko defee buñ ci paree ñu njort bu am ci njort bu rafet ne si ay CDI la ñuy mujjee ak entreprise. Xale yëpp mën nañ ci am yaakaar, dafay dépendre rek ci disponibilité entreprise bi. Fi mu ne entreprise yi nekk ci biir ci PASPED bi yëpp, képp ku ci souhaité vraiment gis ne xale bi amoon na njëriñ sa entreprise, gis ne xale bi vraiment ku engagé la ci liggéeyam, su fekkente ne yow d'accord nga pour kii ak moom, des ak moom, ñun dañ lay accompagner, jël salaire yi 50 %.
Madame Dieng Khady Mbodj, noonu ñu leen ko waxee, di coordonnatrice Convention nationale état et employeur. Mbokk, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi ngi leen ko doon wax sànq, motion de censure muy ay fexe yu yenn ci ay député, rawatina nag ñi faral ci nguur gi, doon nañ ko bëgg tey ji la rek ngir ñu daaneel gouvernement bi Amadou Ba jiite. Loolee nag mujjul sotti, ndaje ma pare na, ndax li ñu gis mooy ci 100 député ak 65, 50 député ak juróom rek ñoo ko fa voté. Loolu nag niñ leen ko waxee rek, bile nag di ñetti yoon, ndax mas naa am ci atum 1962 ca jamonoy Mamadou Dia, waaye tamit amoon na itam décembre 2012, jamono ji Abdou Mbaye nekkee premier ministre. Mbokk yi, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi. Dañuy wax ci gëstu bis bi tey ji, ñu fas yéene koo jagleel yàqu-yàqu jamono ji ak métitu jamono gi, jamono ji ni mu demee. Loolu yi namit ndaw ñi di ci joxe seen xalaat. Foofee ca Jurbel nag amal nañ fa ab reportage di micro trottoir, ñenn ca ndaw ñi ñu àndaloo teelu leen.
Àdduna tey bi seetlu nañ xale yu jigéen ñu bëri toppatuñ kenn ngir dara lu dul seen intérêt. Xale yu góor ñi ñoom tamit dañuy gëmloo nit ñi loo xam ne nekkul si ñoom. Et puis.
Àdduna bi moom yàqu na ci côté xale yu góor yi tamit ak ci côté xale yu jigéen ñi, ndax léegi boo gisee xale bu jigéen nu mu mel tey rek, ku góor la. Ndax da ngay gis xale yu góor tey ñëw ne da laa bëgg, mën naa la topp ay at, nga yaakaar ne bëgg na la, te fekk li ñuy wax nekk su ñoom. Lenn rek moo leen soxla ci ñoom, bis bu ñu ko amee wan nañ la ginnaaw. Jigéen, xale jigéen ñi moom lenn mooy seen problème, bëgg xaalis. Lépp leen dal suba ba ngoon, bëgg xaalis moo leen ko teg. Ndax da ngay gis ku la bëgg loolu, yërëm la, bëgg la lool, teg la sa place, xam ki nga doon, mais danga naan ko fa njëkk wute keneen, ndax bëgg lu bon, bëgg xaalis.
Ah, àdduna bi tey ni ma gisee, daanaka ci mujj jamono lañ nekk, mujj jamono daal lañ nekk, waaw. Ndax àdduna bu dee boo góor jigéen, gone yi def naka sudul noonu, ah, pour man daal si mujj jamono lañ nekk daal.
Melokaan bi demeetul neen man parce que àdduna bi moo demee noonu. Xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi, ku ne su seetlu nañ ne ay intérêt la ñuy doxee, ñii di leen gëmloo loo xam ne nekkul si ñoom. Xale yu jigéen ñi et puis ñoom tamit seen intérêt lañ toppee. Bu ko defee seen xale yu góor ñi dañ leen di maanaam jéem a tromper daal.
Melokaan lu ko waral bëri na, bëri na, ñàkk a doylu la tamit, mais en plus am na tamit éducation, parents yi tamit ci lañ bokk. Manque d'éducation am na si, ndax xale boo amee éducation, fépp foo mën a dem da ngay bokk. Éducation boo ko amul rek amoo dara, loolu ci la bokk tamit.
Non, jikko yi moom dañoo war a roy ci maam borom Touba, roy ci maam borom Touba, roy ci gaa yi baax yi, waaw. Ndax adduna bi léegi daal, comme li ma koy sànq rek, jikko yi dafa tasaaroo. Et puis premièrement sax si xale yi tamit, parents yi tamit ñooy lépp.
Parents yi ñoom ñoo yor seen, ñoom ñooy lu ci mënta am rek, ñoom ñoo yore part responsabilité, ndax ñu ñëpp ay tuutànk lañ meñ, yor nañ ay soxna, yor nañ ay xale tamit. Xam nga sa doom buy dem école, moo soit muy góor wala muy jigéen, mu solo loo xam ne colin bi rafetut, loo ko ba mu ñëw ne ko: "Hey, changer lii." Bu di sol loo xam ne xaw naa xawut a méngoo loo xam ne pour école si classe ba, nga wax ak moom, nga ne ko: "Ah, sama doom kat, defal lii nii nii." Su bañee nga wut yar.
Du dara lu dul wax dëgg moo fi nekkatul.
Ñàkk a doylu tamit mooy li ma la wax rek, li ma la wax noonu rek, éducation ak ñàkk a doylu ci la bokk. Ndax boo amee yar, même boo doon am juróomi dërëm di nga dundee sa ngor, kenn du la yóbbaale ci lenn. Xale bu góor lu mu la jaay du la ñor, ndax say waajur def nañ ko si yow ba pare.
Loolu moom, comme li ma wax commencement bi rek, lépp daal ci mujj jamono lañ nekk rek. Waaw, àdduna bi léegi fu mu toll nii moo ñoo jaxasoo. Boo yëree si mbindum Seexul Xadim, Xadim Rasul, nga yër mbindam, di nga xam ne ci mujj jamono lañ nekk. Soo ko waxee ñeneen nag dañuy naan lu tax nga wax lool, mais si mujj jamono rek lañ nekk. Nga dem si maam Alaaji Malick, kooku jikko ju baax la santaane. Sëñ Tuubaa noonu, maam Borom Tuubaa noonu, maam Mor, kii, comment dirais-je, kii, Cheikh Oumar Fouti Tall tam noonu. Sénégal daal Yàlla def na fi teraanga, jàmm boo xam ne daal ku ko bëgg a yàq yaa yàqu rek. Waaye ñoom ñi liggéey nañ, liggéey ni fi lu baax. Xam nga, liggéey nañ fi lu baax lañ fi def. Xam nga, ñun ñoo xam ñoo fi des nag, ñoo war a gën a góorgóorlu, gën a yeesalaat mbir mi. Waaw, suñu doom itam ñu teg leen si yoonu siraatal mustaqiim. Waaw.
Ndax da ngay imaginer tey xale bu jigéen day ñëw tàggu yaayam ne ko damay dem fenn, génnee fa lu yiw, sol robam bu baax, te fekk na yoo lam denc yaayam xamu ko, génn ci mbedd mi sol lu bon.
Loolu moom rafetlu ma ko trop. Waaw, parce que loolu moom waa ONG Jamra xaw ma ñoom ñoo si war a jox seen xar seen tànku tubéy daal. Xam nga, képp ku nar a indi loo xam daal indi day yàq société, parce que ñoo élève moom, élève ñooñu ñoo war a yor, ñoo ay royukaay lañ daal. Ëllëg ci biir ëllëg ñoom ñoo war a defar dëkk bi, ñoo war a yor réew mi tamit. Waroon nañoo def leneen loolu daal pour man.
Ñooñu ngeen doon teewlu kon di gëstu bu yaa bu ñu doon amal ci yàqu-yàqu jamono jekk gone ju jigéen ñi, rawatina nag genre góor ñu góor yi itam yu doy waar yi ñuy ràññeeku rek ci dëkk bi. Loolu tamit lañ doon indi xalaat. Ñun nag fi la ci rajo bi nag ñu am ci tamit ku doy waar di Cheikh Bey. Mbokk yi, li mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar, nes kiis ñu defuk fàttali ci li ci gën a fés.
Xibaar yi fii si UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fees ci xibaaru digg bëccëg gi ñu leen ko doon faram-fàcceel, kuréel gi ëmb daayira yi nekk fii la ci biir département bu Mbacké nag am bisub xasida bu ñuy waaj. Loolu yi nag waral démb ca ngoon nag ñu amalu pa karawaan di wër wen mbeddi Mbacké yi. Bañ ca pare nag bejj nañ lay ca seeni jafe-jafe ca kanamu askan wa. Teewlu ngeen ki la di Moustapha Guissé ak Daouda Dieye ma doon wax ci seen kàddu. Ba tey ci wàlli jafe-jafe wax nañ ci askan wa yeewoo ca Ndoyeen Extension, Touba Darou Salam jàpp Touba Boborel. Ñoom itam nee nañu ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkoonteel, rawatina nag lu jëm ci wàllu ñàkk kaaraange. Loolu yi sax waral ñuy xam ne signé nañ ab pétition bu 100 nit a nga ci ak 54, fa kañ ko fas yéenee jébbal mooy préfet bu Mbacké, ngir rek ñu déjjati seeni cantine ya fa nekk te wëy ya di ci làqatu. Teewlu ngeen Mame Mor Dieng ma yor seen kàddu ci biir xibaar yi. Gannaaw jafe-jafe yu méttee métti yi ñu doon jànkoonteel ci wàllu mbënd, rawatina askan wa yeewoo ca quartier Serigne Mouxtada Mbacké, ñooñe nag mel na ni woote wàllu gañ doon woote kat duggul ci noppi tax, ndax kuréel gi di Nooru Daare ni Touba ca kanam wallu na leen ba defar foofee ba léegi ña ngay dund seen afiya. Teewlu ngeen leen ci seeni kàddu ya ñu dénk ki la di Cheikh Amar ak Cheikh Bey ci biir xibaar yi. Ba tey ci wàllu xibaar yi wax nañ ci lël bu démb lañ ko doon tëj muy PASPET di ak projet gu lam fas yéene def rek mooy jàppale ndaw yi, xeex leen ci wàllu li la di immigration clandestin ba ñu tàggoog moom. Loolee tamit démb lañ ko doon wax, lu ci toll ci 60 ndaw nag fas yéene nañ leen jël di leen tàggat ba bu ñu noppee ñu amum xëy. Teewlu ngeen ki la di Samba Lawbe Mbaye may directeur ARD, waaye kii itam di madame Mbodj ma jiite convention nationale bi ci biir xibaar yi. Mbokk yi, li wax nañ ci tey jile lañ doon amal ci assemblée nationale muy genn pàcc ci député yi la ñu déposé woon nag muy motion de censure, bëgg rek ñu daaneel gouvernement bi ki la di Amadou Ba jiite. Loolee nag mujjul sotti. Tey lañ ko doon amal ci assemblée nationale di 100 député ak 55 ñi nag, 50 député ak juróom ñoo daal di voté lu ñu mel. Loolu yi nag di waral ni gouvernement ba kon day egg. Mbokk yi, kon lii teg nañ ci gëstu bis bi tey ji ñu defee ko ca njaareem nag jëm ci yàqu-yàqute gi xale yu jigéen yeeg xale yu góor yeeg ni ñuy doxale. Li mbokk yi mooy li tëj xibaar yi. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottali. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci xibaaru 8 waxtu ci guddi yi. Ñu fas yéene cee àndaat. Yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.